Salaamaaleykum, salaam jàmmakum, salaam jàmmakum. Tey jii ñu ngi fii nag, fan lañ nekk? Ginnaaw raay. Ah, tey suñu benn frère, suñu xarit, suñu champion di fi bëri. Ah, tey ñu war a dugg si biir jàkkaarloog kan mooy kan? Ngaraaf, Ngaraaf fils de Sadio, fils de Sadio. Tey la ñu ñëw fii nag, mu war a bëre dernière sortie am arène nationale. Ah, nekkoon fa ak ndam lu rëy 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 rëy. Tey jii mu war a ngembuwaat départ ci biir koñ bi ginnaaw raay. Ah, tey jii ñu ngi fat, ñu ngi nii si buntu këram, ah, jàkkaarloog gaañe aja moo topp ma ñu dugg si biir xooli ko. Ngaraaf di wàcc, ñu ñëw fii si gàllem tey jii, ah, di xool naka ngeen di waajalee Ngaraaf.
Waaw, ñu ngi koy waajale comme ni ñu daan waajalee mbëri rek, ndax sa waay moom champion sa waay làmb ji moom pare nañ. Saa moom li ci des mooy dem rek jàpp waa ji daan ko, làmb ji tas.
Dernière sortie am ndam la fa jëlee woon naa, tey jii tamit mu war a waajaat dem, ah, ginnaaw raay gi yëpp génn tamit.
Borom moom incha allah bu neexee Yàlla ndam la ñuy jël waat indiwaat ko rek. Waaw, ndax ñun waa Guinaw Rail ñoo mobilisé wu pour def ko mu doon roi des arènes ak Sëñ Tuubaa.
Yàlla toog pour mu doon champion dina yomb. Ah, fils de Sadio nekk ci waajtaay bi nii.
Pare.
Sama gars yi nekkaat nii.
Xalaat perte laa la wax.
Aja Ngaraaf tey moo war a jeeku de.
Waaw, tey moom dañoo pare waaye si lépp. Mu ñëw war a confirmer te sax ñoo tareel. Moo xam ne lu baax luñ ko wax. Ngaraaf amul sax xalaatu sax naan dañuy tareel, xam na luñ bëgg. Xam na lu nekk suñu kanam ak li nekk suñu ginnaaw du lii.
Dafa mel da ngeen a pare de.
Non, saa moom mooy yaa ngi waaj, dama la pare. Xam nga kuy waaj parewul. Waaw, moo tax bëgguma woon nga laaj ma sax question boobu noonu. Yaa ngi dégg, ñun dañoo pare 100% géro bi dañoo la d'origine baa ngi doog a ñëw. Ba mu yesee la xeli dal. Ginnaaw booy seeras avant ñu champion Aliou Mané. Ngaraaf ba mu yesee la xeli dal laa la wax, d'origine bi 100% bi. Fii de saa amul ragal bi. Xalaat per bi yaa ngi koy dégg. Mu yàgg mu sigi saaga. Kon laaj bi toon na boppam.
Aja waaw, jaajëf. Fils de Sadio di waaj, ah, war a génn kër gi tamit, ñuy xool naka ngeen ko waajale ak naka lay génne.
Waaw, combat moom préparé nañ comme ni ñu ko doon préparé, entraîné nañ, waaw, def nañ li ñu war a def yëpp. Waaw, ñu ngi ñaan nag Yàlla yóbbu ñu stade ak jàmm, ñu bëree daan gan gi moom xamalal moo ñu boole ak moom instant li ñuy tàqale moom sifflé.
Bi passé mu jógee fa ak ndam, tey mu war a delluwaat, naka lay delloo?
Waaw, day dellu sag ndam incha allah. Ñun xamuñu am ay dellu ginnaaw yi de. Waaw, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, dañuy dem stade bëre bëre bi daan daan bi ñëw sibile.
Da ngeen a 100% daam.
Non, dañoo wóolu suñu mbër.
Ginnaaw raay.
Wóolu sa mbër moo gën a neex. Dañoo wóolu suñu mbër, Yàlla ko Yàlla may ndam rek.
Neex a faral dimanche. 5 secondes lañ ko may, bu ñëwul ñu daan ko 5 secondes yi muy 10. Waaw.
Waaw, loolu gaaw na de.
Bindal.
Waxagoo.
Doo gis jël. Barki sëñ Bamba, ku xeef doo gis jël. Waaw.
Daa mel ne ki ngeen di bëreel yéen a ko man nga bëgg.
Xale la, ñun soxlawuñ ko de. 16 bee ngi caaro rek rek lañ bëgg. Waaw.
Aja jeex na. Grand, maa ngi bëgg lu bëri.
Lépp jaam, yaa ngi si kawam.
Jaajëf, tey ñu ñëw nga fekk la fii ci biir gaale bi tamit ngay waajal Fils de Sadio. Ah, Fils de Sadio tey noo ko waajale ak nu mu war a génne?
Non, booy moom sunu rakk la, sunu lépp la, xam nga, te joxe na cër quoi, te doomu ginnaaw raay la, ñëpp war a mën a mobiliser wu jàppale ko quoi. Te sunu père Sadio moom mooy loolu. Waaw, kenn du la ko wax. Waaw, lamb ji moom leen na rek.
Mu mel ne ginnaaw raay daa taxaw 100% de.
Waaw, 100% bi yëpp a ñëw jàppale booy bi, ndax tey jii xam nga soo xoolee booy bi joxe na cër bi, xam nga ñu mel ne entraînement gëm na boppam quoi. Waaw, li moom da ko war a dem jëli rek ñëw.
Naka ngeen ko waajale?
Non, ni nga ko waajal nañ ko côté bu ne. Waaw, côté bu ne, wax dëgg Yàlla.
Lan lay yóbbu tey, xeex la wala bëre?
Non, lu mu laaj rek, lamb ji lu mu laaj rek. Waaw, lu mu laaj rek. Waaw, su laajee xeex ñëw appliqué, su laajee bëre tamit mooy loolu. Waaw, li ñu koy dénk daal mooy saa su ne xam nga ndax xam lu ko war, xool si ginnaawam quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Jeex na tàkk, déggoo nañ, daa mel ne doomi Sadio.
Waaw, kon nuñ ko waajale woon rek. Waaw, entraînement ba mu jotee entraîné nan, ñaanlu ba mu jotee ñaanlu nan. Lan moo des instant Yàlla rek la ñuy xaar, te ñu ngi koy ñaan mu may ñu ndam comme ni ko daan defee rek.
Jeex na tàkk, mu mel ne tey ginnaaw raay 100% lañ taxawee tamit.
Waaw, loolu dafa yàgg ginnaaw raay parce que c'est le sang quoi qui parle. Ginnaaw raay lañ dëkk. Tey soo xoolee ñëpp bokk ci benn koñ, mais lépp si gox bu ginnaaw raay bi la. Waaw, comme d'habitude rek, ku nekk ni mu daan def na ko def rek. Supporter yi la même chose, mafia bi, mbër bi, Yàlla jaare ko fi mu doon jaaree, mooy lan ñu may ñu ndam. Loolu lay.
Booy yi nekk arène nationale di yàq stade bi, di ko tas, di def lu nekk, lu ngeen di wax booy ginnaaw raay tey?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp a koy ñaawlu parce que loo xamante ne jooy nañ ko ay ati at, peut-être mën naa ni siècle jooy nañ ko, amuñu ko. Tey suñ ko amee te loolu nekkul dara lu dul pour jeunesse bi la, kon jeunesse bi waruñu koy mën a yàq, te lépp jeunesse bi la ñoo koy yàq. Te tey làmb dafa doon loo xamante ni instant ñëpp ko teg seen bët parce que lan affaire de violence, affaire de violence. Tey benn affaire boo def bu ndaw rek, ñi bëggul làmb dañuy profité ne làmb voilà mi ngi nii yàq lan fi nekkee, agression, Xam nga genre détail yooyu, te loolu moom ñun jeunesse bi ñoo ko war a bañ, parce que surtout ñi nga xamante ne ñoom ay amateur bëgg làmb ko war nañ def de telle sorte que waruñu leen xas naa leen làmb dafa kii, dafa affaire de violence wala n'importe qui quoi.
Yaa na tàgg kon làmba war a defar boppam.